Ma la mën a xamal mooy fu Tapha Tine jëmaat.
Fu Tapha Tine jëmaat.
Kenn waxu si de.
Waaw.
Boobu ba léegi bi mu daanoo waxuñu fu mu jëm.
Loolu dinañ ci ñëw. Makan, lu la Tapha Tine naxe? Après ñu ñëw ci Tapha Tine fan la jëm doog a mën a.
Modou, li ma Tapha Tine naxee mooy signature bi. Dama gis Tapha Tine bu souplesse. Tapha Tine bu wàññi poids. Tapha Tine boo xam te ne dama ne kii dafa décidé pour contact ak Franc. Ñu ñëw ba ci digg géew bi le jour si le 15, ma gis Tapha Tine bu indi poids. Tapha Tine boo xam mel ni dafa diis gan lan la. Man loolu la ma Tapha Tine naxee ci biir géew bi. Dama gis Tapha Tine bu diis gan gan gan. Te waaw, ba pare pas fi.
Laal nañ ko nag de.
Non, koy wax loolu juróom-ñaari fasu naaru góor.
Non, man ay.
Ah, laal nañ ko, Tapha bi ko laalee.
Ñoom ñaari mbër yi am na ko ci jëfandikoo juróom-ñaari fasu naaru góor.
Non, Non, Makan, wuy ma.
Bu bëggee ma wane. Mystique ci làmb la bokk, dama ne.
Makan, xoolal sa wax.
Waaw, defal Defal
Non, waxam yi na ko teg. Non, waxam yi na ko teg fële. Non, xam nga la moo tax na ko teg fee, doom bàyyi. Non, ci sport la ñuy wax. Sport de combat la ñuy wax.
Modou Anta, defal ndànk.
Juróom-ñaari fas yu ñu rey, juróom-ñaari nag yu ñu rey, gileem gu ñu suul arène nationale. Non.
Modou Anta mii avant làmb ji.
Wuy ma, léegi déglu
Am na benn vocal boo xam te ne dama koo tegal Modou Anta ne ma gongo Makan.
Déglu leen.
Mi ngi nii. Modou Anta avant làmb ji Tapha Tine ak Franc di commencé.
Waaw.
Mi ngi nii di ma bàyyi ma fen moo toog.
Ci barrière bi.
Ma tegal ko vocal bi, Modou Anta dama jox loxo ne ma gongo. Bu lii amee lii lay am. Am na wala amul Modou?
Dëgg la, dëgg la.
Kii bëgg
Non, may ko mu expliqué, may ko mu
Mais vocal boobu nga teg.
Gisoo ko yow.
Vocal boobu nga teg. Mais la nga ca wax que la ca waajo ju wax, mais loolu moo nekkoon combat bi.
Kon nangu nga.
Mais kooku
te man ba ma koy wax booba làmb ji commencé
Boobu commencé gul.
Mais kooku ab làmb la buy wax ci làmb la. Ku xam ñaari mbër di wax ci mbër mi la. Wax avantage mbër mi, wax faiblesse mbër mi.
Non.
Wax li mbër mi.
Non, saraxe, wax sarax, wax ngemb la, wax na la mu war a dugg see.
Bu ñëwee dina indi ñetti couleur.
Oh.
Yu bokkut ak vert, jaune, rouge lay doon. Waaye am na ku rey fas.
Waaw, juróom-ñaari fas yi. Kenn mënu koo génn ci làmb, mystique ak làmb ànd.
Yow yaa néew, yow yaa
Doo bàyyi, doo bàyyi ji.
Dama ne
Doo bàyyi ah.
Dama ne loolu mystique ak làmb ànd.
Làmb noppee
Juróom-ñaari fasu naaru góor ñu rey ko, dagg bopp bi.
Waaye Modou Lo sa waay, est-ce que indiwul woon fas?
Ankay, ankay.
Seen buntu kër.
Ah, Balla Gaye Boy Niang.
Benn bëre bu mu yoroon fas.
Balla Gaye Boy Niang.
Yéen waa Parcelles.
Balla Gaye Boy Niang fasu weex.
Mii ngeen fas.
Ada Fass Lac de Guiers.
Baldé Modou Lo.
Gétt de ma de bu ma yoroon. Bu ma yoroon fas
Dégloonte leen, dégloonte leen pour ñi leen di seetaan, dégloonte leen.
bu ma yoroon fas Parcelle, bu Modou Lo ñoom amee combat dama koy gàddu.
Parcelle. Benn parcelle dana ma billaay wallaay Makan, lamb du caxaan.
Ayca Makan. Waaw.
Mu ne ma lamb jarut lii.
Wallaay wallaay.
Mu ne ko ah, mu ne ma lamb jarut lii.
Paa bi.
Benn pas séeréer.
Déglu leen Makan waaye.
Nga ne ko déet, mu ne la lamb jarut.
Mu ne ma lamb jarut lii. Ne ma billaahi. Ma ne ko ah, mu ne ma billaahi ndam dina am. Ma ne ko ndam dina am. Vocal yi xam nga mënuma koo teg.
Maa la wax loolu, boo ko tegoon ñu yóbbu.
Ndax déformation laay bañ.
Boo ko tegoon dem baax. Lamb boo ko tegoon gañe.
Lamb du ma ko teg.
Da ngaa ragal rek.
Lamb du ma ko teg, déformation laay bañ. Mais ku bëgg a génne mystique ci lamb yaa ngi wax lu la neex. Aka am Tapha Tine dafa ñëw ngemboo ngemb lu ñuul kukku, te wax nañ ne ku ngemboo ngemb lu ñuul jàppale Franc. Am na wala amut? Keroog ba ko Ama Baldé defee kenn nu nguut ñëpp dañ ne Ama Baldé ngemb lu ñuul lee ko daan. Tapha Tine di bëreeg Franc ñëw di melekaan bu ñuul kukk. Modou bañ dajeeg waa kër Tapha Tine te ngemb woon Tapha Tine lu ñu wax.
Mi ngi noonu, waaw.
Danañu saako yi sax buñ ci bu ko waa jàmbaar defee ay lu ñuul nañ ko dindi.
Waaw. Bu mu ci bëre.
Bu mu ci bëri ndax làmb ji lu ñuul bokku ci.
Waaw.
Mo ku ñu lay tere lu ñuul nga ñëw. Waaw, ku ñuy jiiñ.
Dégloonte leen, dégloonte leen.
Ku ñuy jiiñ dëmm ngay feccoo yoolu gone ñu lay tere lu ñuul.
Waaw.
Nga ñëw ngemboo ngemb lu ñuul.
Makan ne ma lii de xamatuma si dara. Ma ne déet, mu ne ma audio bi duut.
Waaw.
Ma ne ko xaaral, xaaral.
Macha Allah.
Kon su ma déggee wax ji, ngemb lu ñuul li moo tax Tapha Tine daanu.
Déet.
Non, dañ ne bokku ci tegtalu làmb ji. Làmb gëm nga ne tegtal la wala du tegtal ji?
Dëgg la, nangu naa tegtal bi.
Keroog ñaata yoon la Edouard Jimbe Dior dugg ci biir?
Ah.
Keroog ñaata yoon la Gongle dugg ci biir?
Mbalka.
Keroog ñaata yoon la Mbalka mag dugg ci biir? Keroog ñaata yoon la Laay Jombul dugg ci biir stade bi def ay tegtalam, suul bukki sulli bukki?
Ñoom ñëpp. Non, ak i bokkam.
Man ngay def tegtal te xamoo
Mooy làmb.
Loolu Non, mais Makan, ñaari mbër saa yu ñu bëree am ku daan.
Toppandoo bi dugg na ci biir géew bi nga dugg ci biir géew bi.
Ku daan sa sëriñ a baax. Ku daanu sa sëriñ baaxul.
Nu ko.
Doom baay, loolu mooy làmb. Léegi nag kon sportif làmb la kon ngir yàlla du Makan du ñu abal borom ki rey juróom-ñaari fas yi ñu ngemb la yow.
Déet, yaa ma gën a am relance.
Làmb tegtal la, dama ne.
Yaa ma gën a féete. Non, doom baay, demal rek yow. Non, yow ñool nga.
Am na ci sëriñ soo xam
Da nga naan ma kay.
Waxe man boo waxee ndànk dinaa la dégg. Mais boo waxee ci kaw
Damay naan kafe rek.
Boo waxee ndànk, Al Amin bu bëggee wax dara danaan Modou Anta nangam. Man du ma ñëw di la wuyu, kon man yàgguma ci affaire yi, dama naan nii di la xaaj, maa ngi lay dégg.
Léegi ma canaliser. Mais boo waxee, boo ma junjee rek, mën ngaa canaliser kii plateau bi yëpp.
Man de xam naa ne ngeen di taxaw bari na trop.
Jox ma retour bi ci kanam bi.
Télé bi ah. Ok na.
Manuel annulé, aucun inconnu.
Télé bi fagg leen ko. Télé yu njëkk yi.
Si, c'est vrai. Yéen a des kay, ñun pare nañ. Non, taxawal de, ki yor ataay taxawal, da ngay am entrée. Da ngay taxaw na le nga am entrée, nga sóoraale fii lii bi ngay booy ñëw.
Taxawal ne buñ la taalalee loxo nga ñëw. Jël sa temps nag, xoolal daagu nu mu la neexee.
Ancien kondo. Kii bara daa dee si loxo bi. École la génne.
Connexion moo tax kii moom, mais mu ngi kii.
Formation la génne.
Non, xam nga yow invité bi boo concentré woo sa téléphone rek.
Dootul Waaw, mais yow yaa ngi koy.
maanaam ñii kii. Loolu mooy tax quoi, yow invité boo concentré woo sa téléphone rek ruube de.
Dootoo wax.
Boo defee noonu, làmbaloog def noonu, makkan def noonu. Kenn dootul déggati sa morom li ngay wax.
Ah, te bari bu ma ñëw fii dégloon te man bu ma jógee fii sax du ma ko seetaan. Man maa xam lu neex la. Kenn du ma woo a dee. Man du ma seetaan yàgg ak yàlla. Billaay. Balaa caa ma dem ma kat.
Aywa, 3, 2, 1, plateau.
Ayca, ayca, mi ngi noonu, laaris yi ñu amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Mu mel ni gars yi nag dugg nañ ci ñetti parti yu bokkul. Dernière partie bi nag moom lañ war a tëjee, muy combat yi nga xam ne moo ngi suñ kanam, diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, mais également diggante Liss Ndiago ak Diop 2, mais diggante Sa Thiès ak ki nga xamante bi ni mooy Modou Lo, ak yeneen combat yi nga xamante bi ni war naa am. Chaque jour bu ñu ñëwee rek dinañ jukki yenn ci combat yi daal di koy waxtaane. Waaye nag gars yi, bu ngeen gisee large bi ngeen ma jox nii, da ngeen di gis sponsor yi. Macha Allah, large baa ngi noonu, da ngay gis sponsor yi, Delia mi ngi fi, Tefilesa mi ngi fi, Alib mi ngi fi. Waaye nag dama leen di ñamal Tefilesa, ngeen ñam ko ba xam. Acca, jox ma Tefilesa, bu ko defee ma ñam ba xam nan la mel. Waaw, taarkalla.
Waaw, ci ataaya ji.
Waxoon naa leen ko léegi de, bu ngeen ko ñamee. Bismillah. Tefilesa, bismillah. Ayca, dem ñëwaat. Waaw, kaay, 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 mën ngaa taxaw nii de. Non, kaay nii, yaa joxe Tefilesa, taxawal noonu.
Jili, loo yëg?
Leer na, non, si, si, si.
Jili, jili ngi say de.
Ataaya dëgg boo ko naanee. Boo defee nii.
Benn, benn, benn
ba ni da ngay gis xanaa bu xaw a kii.
Ayca, commissaire. Tefilesa mi ngi noonu.
Waaw, yow kii kañ day yokk. Même grand bi ni mu koy toggee nii. Ah, grand, wàcceel naanaa bi ni mu ko tegee. Xoolal lii.
Waaw, yooyu mën naa nekk, da ko caa sànni.
Non, kii bokk naag baraada dara de.
Da ko caa sànni.
Bokk naag baraada dara.
Waaw, ay doomu ndey.
Gars yi, bu leen ko kenn wax.
Modou.
Waaw, mi ngi nii. Kii moom lakk na ci bitig yëpp. Mais ñam leen ko xool. Bokk na ci li ñuy jàppale.
Macha Allah.
100 francs rek lay jar.
Modou.
Am na solo, ayca.
Neex na.
Makan Ndiaye, Tefilesa.
Yaakaar naa ne li may naan ak li ma ndogoo nii mi ngi commencé rees. Ci bi ma naanee Tefilesa bi. Maa ngi mel ni fi mu ne fitt mu mbër sànni.
Wallaay ndeysaan, fu la
nga fitt mu mbër sànni.
Maa la wax loolu. Ki ko mën a ki koy jéem bokkut, kii feles kaala.
Bokkut.
Feles nag bu njëkk avant ci feles, feles la woon. Loo bëggoon a faj moo koy faj.
Feles. Wax nga dëgg de, avant Moom la mag ñi daan rëbbe.
Tefilesa.
Waaw, feles.
Moom la mag ñi daan rëbbe.
Booy bëri xamuñu ko.
Mag ñi bu ñu bëggaa
mag ñi dañ ko daan aj seen kaw néeg.
Wuyu, mag ñi bu ñu bëggaa yàpp.
Waaw.
Feles lañ daan jël. Dugg ci àll bi rëbbi. Waaw, indien yi.
Feles, koo koy feles. Moom la.
Ok.
Ak ñoom kii Dudu Kuye.
Waaw, ndax ataaya ji da ko defar pour feles, xam nga day bënn.
Macha Allah.
Kii boo ko naanee day waay.
Am na solo, Jili Mbàkke, Tefilesa.
Modou Anta, xam nga warga bi dafa am benn jàngat bu ma ci def. Mooy ataay bi ñor na, waaye neex na, waaye am na pasti, macha Allah. Day nduru ni kon ataay bi mag mun na koo naan, xale mun na koo naan. Te boo ko waaw, te waaw, macha Allah. Kon xaw ma nag ci ki ko ataaya la, waaye ca ka ko warga bi la. Waaye nee na moom warga bee mel noonu. Warga bi loo tële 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 tële, boo ko ataayaa mu neex. Kon macha Allah, warga bu neex la, muy Tefilesa.
Macha Allah, macha Allah, ayca.
Ayca, bu ko defee buñ ma joxee rek teefe la saa, yaakaar naa ne cant ak ngërëm, cant ak ngërëm ñeel na la. Cant ak ngërëm ñeel na bu élément bi ñëwee rek. Ah, macha Allah, macha Allah, teefe la saa, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, fi ñuy dugg rek mooy ci combat bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy diggante Modou Lo ak Sa Thiès, 5 avril. Baye Djili, noo gisee Modou Lo ak Sa Thiès la 5 avril? Maanaam du ñëw ci préparation yi, bëre bi la ñu ñëw, bëre bi noo gisee seen bëre ñoom ñaar, pied gauche, pied gauche?
Waaw, pied gauche, pied gauche. Modou Lo na pied gauche daf ko arrangé. Waaye gars yi dañ doon wax ne ku ko képp ku ko mës a tegal pied droite, combat bi yomb na ci moom. Sa Thiès nag xale la boo xamante ni li may wax chaque fois rek, buy sàcc paa di ñëw ci yow doo ko yëg. Bu dalee sa kaw ngay doog a xam ni dal na sa kaw. Yaakaar naa combat bi gën a gaaw ci carrière làmbam, su ma juumul, diggante mag ndam si Yàlla Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Sa Thiès, c'est vrai, waaw.
Waaw, keroog bi mu koy daw di ko jëli, Moussa Dioum yëgu ko sax.
Boy Niang mi moo doon
Te boobu Moussa Dioum, macha Allah, loxo bi gaaw na, xam na fi muy dóor, xam na moment bi muy dóor, waaye xamul woon xale bi muy dajeel.
Dëgg la.
Man na Sa Thiès dafa am lu ma gëj a gis ci moom.
Muy lan?
Mooy maanaam rapidité bi ànd ak xel. Sa Thiès, rapidité bi ci moom la nekk, mais xel mi moo desee woon ñëw. Diggante moo Eumeu Sène, rapidité bi ñëwul, xel mi ñëwul. Diggante ak Zarko, gars yi mënuñu ko ci àtte. Parce que li tax mooy làmb chaque fois dafay am favori, mais Sa Thiès li mu def ci làmb du bëreeg Zarko, ñu baree baree bari di jël favori bi di ko jox Zarko, parce que Zarko nag dafa bëreeg ay xale yoo xam ne daf leen a ëpp expérience, jiitu leen ci làmb. Mais Sa Thiès dafa am loo xamante ni ci làmb moom mu ngi koy def. En tout cas man su ma ko indi woon yabal ko Modou Anta mu war a bëre ci bis bi, dinaa ne ko Modou Lo ngi nii, du junne du malaaka, nit kese la.
Dëgg la de.
Boo yoree nen bu arbitre ne prib, tojal nen bi, doxal ci kawam, foo ko fekk jëlee ko fa, bul hésiter, bul xaalaat, bul ko may round d'observation, ndax Modou Lo mbër la moo xamante ne fii ak yaa ngi léetoo.